Wa shuqa sadru akrami al anaami wa huwa ibnu aamayni wa sudusu aami wa shuqa lilbaathi wa lil israai aydan kama qad jaa fi l anbaai. Nee na bokk na ci kiimtaan yi nga xam ne Xalimatu Saadiya gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diir bi mu nekk fi moom, xar guñ xar dënnam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 2 at ak 2 weer, 2 at ak 2 weer ci lay toll. Waaye nag li gën a wér dafa mel ne mooy ñu wax ne fekk na 3 atam mat sëkk ba mu dugg ci ñeenteelu weeram. Xar gu njëkk gi fekkoon na 3 atam mat sëkk ba mu dugg ci ñeenteelu weeram. Loolu mel na ne moo gën a wér, moom la muhaddisoon yi gën a wéral. Waaw, 3 atam mat sëkk ba mu dugg ci ñeenteelu atam. Loo tax Cheikh Mouhamadul Hasan taswib baydu yi daane dafa waroon wax ne wa shuqa sadru akrami al anaami wa kaana daa fi raabii al awaami, wa kaana daa fi raabii al awaami. Loolu ci ñeenteelu at mi la woon. Dafa mel ne loolu mooy li gën a wér. Tax mu ne woo te moom ibnu aamayni mi doomu 2 at, wa sudusu aami ak sudusu am at. Sudusu am at nag mooy 2 weer, 2 at ak 2 weer nee na la am. Waaye xam nga ne arrajix moo di ne ci ñeenteelu at mi la woon. Lii day junj xar giñ xaroon dënnam yonent bi, dënnub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boobu mu nekkee ci Xalima. Loolu mais lu wér la, Xalima nettali na ko, kadalika ku dul moom itam nettali na ko ci moom. Ala kulli xaal, Xalima mook waajuram Xaaris, dégg nga, ibnu Abdul Uzza, dégg nga, Alxaaris ibnu Abdul Uzza mooy borom këram. Ñoom ñaar dañoo fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ndax barke bi ñu gisoon ci moom ak yeneen secret yu ñu seetlu woon ci moom. Am na ci yoo xam jot naa ko tudd démb, waaye am na ci yoo xam tudduma ko, mooy comme lu mel ne dañoo seetlu màgg gu gaaw gum daan màgg, goo xam ne bokkut ak màggug yeneen góor yi ci des, moo leen di gën a gaaw ak màgg. Ba nga xamee ne laataa muy amum at mën naa doxal boppam, mën a wax. Xam nga loolu kiimtaan la lool. Jamono li muy soppiku soppiku ba nëga ne genn gone guy man yooyu ci benn at gisuñ ko. Nga xam ne ay 9 weer yooyu rek jàpp 10 weer nga mën a dox, mën a wax. Loolu kiimtaan la. Yooyu daal ñu gisoon ci moom, xam ne kii daal nitu kiimaan la, moo taxoon ñu fonk ko, daawuñ ko nangoo bàyyi muy dem. Waaye nag benn bis nag ñu xawoon a mel ne ku xaw a fàtte tuuti, ba mu daal di génn, daal di ànd ak gone ya ci diggu njolloor, ñu dem ca àll ba di fo. Nañ nekkee noonu rek, ñu daal di jekki-jekki gis ñetti waxambaane. Am na ñuy nettali nag ñaar, waaye ala kulli xaal riwaaye wuti na ci, waaye lépp mën naa nekk benn, muy ñett lañ. Xëy na ñenn ñi dañoo gis ñoom ñooña dañoo gis, ñenn ñi gis ñaar yi, ñenn ñi gis ñett ñëpp. Biñ ñëwee ñoom ñett ñooñu, kenn ki nee na ma dégg ñu naan ndax moom la, ñu ki ñu ne ko waaw moom la kay. Léegi nee na kenn ki daal di koy jàpp, kenn ki ne ko tëral ko, mu tëral ko. Bi mu ko tëralee mu daal di puus ka ca tege, daal di ñëw, nee na daal di xar sama dënn bi. Nee na bi muy xar nag maa ngi gis lépp, waaye nag yëguma ci dara, gisuma deret, gisuma dara. Waaw, gisuma dara lu tuuru, waaye daal maa ngi gis li ñuy def, waaye yëguma ci dara. Nee na ñu xar ko, ne léegi nee na mu daal di génne xol bi, daal di am lu ñuul lum ci génne, daal ne ma lii mooy cërub seytaane ci yow, daal koy sànni. Bi mu noppee mu raxas ko ba mu set, raxas ko ci boolu or boo xamee ne ndoxum zam-zam moo ci nekk, raxas ko ci ba mu set. Léegi ñu mu tegaat ko xol bi, mu tegaat ko fa mu nekkoon, lu ñuul la ca nekkoon nag mu jël mu génne ko sànni. Bi mu noppee, dégg nga.
Nee na kooku bi mu defee loolu ba noppi, muy ku ñaareel ki noonu, bi mu génnee loolu ba noppi, moom aji ñaareel jooju ba tey moo génne ab jaaro boo xam ne day leer xet, boo xam ne boo koy xool sax da ngay gëlëm. Nee na mu daal ci kastewaat sama xol bi. Nee na fekk loola mooy leerug yonent gi, leerug yonent ak xikma ak xol bu dëgër ak mën a jëflante, moom la doon tàmpe noonu ci xol bi. Loolu la Busayri di wax ne xatamathu yumna al amini falal faddu mulimun bihi wala al ifdaau. Al amin foofu mooy Jibril. Kon moom wane na ne kooku yoroon jaaro bi di mel ne lu koy xëccaat, jaaro bi ànd ak leer, Jibril la woon. Nee na ba mu noppee noonu nag, ku ñetteel ki daal di ñëw, mu daal di jaarale loxoom ci kaw sama dënn, mu ñëw ba ci naq bi, lépp daal di tappaloowaat. Nee na ku njëkk ka daal di wax ku ñetteel ki ne ko peese ko ak 10 ci aw xeetam. Nee na mu peese ma, ma wat leen, mooy ma ëpp leen ci peese, ci peese ga. Nee na mu ne ko peese ko ak 100, nee na mu peese ma ak 100, ma wat leen. Nee na mu ne ko peese ko ak 1000, nee na mu peese ma ak 1000, ma wat leen. Nee na mu ne ko bàyyi leen ko, boo ko peese woon ak xeetam wi wépp dana leen wat. Nee na bañ noppee ñoom ñëpp daan may jël taf ma ci seeni dënn, di fóon sama bopp ak sama diggante sama ñaari bët. Biñ noppee ñu ne ma yow soppeeb Yàlla bi, lu tax ngay tiit? Bul tiit, boo xamoon li ñuy bëgg ci yow de, sa xel dana dal, sa xol sedd, te xam ne jàmm rek lañ la bëggal. Ku njëkk ki nga xamee ne moom mooy ki ko tëral, moo ko jàpp tëral ko, mooy Mikail. Ku ñaareel ki nga xam ne moo xar dënn bi, génne xol bi ba daal di jël lu ñuul la wàcce ko, raxas ko ci boolu or bi, dugalaat ko fa, daat ko daat ci jaarale jaaro bi, dégg nga, daat koy kaste, maanaam daal di kastewaat xol bi ci jaaro boobu. Ku ñaareel kooku mooy Jibril. Ku ñetteel ki nga xam nag moo jaaralewaat loxoom ci kaw rek ba lépp tappaloowaat, lépp kebaloowaat, loolu mooy kooku mooy Israfil. Nga xam ne Jibril la ak Mikail ak Israfil, ñoom ñett ñooñu la. Ki ko doon peese noonu mooy Israfil. Mikail moo ko doon wax naan ko peese ko, dégg nga. Léegi biñ noppee ñu daat koy bàyyi. Fekk xale yi biñ gisee ñooñu ñëw di ko jàpp rek, ci lañ daw dem woote ji. Waaye laataa mag ña ñuy woo di ñëw, fekk na ñee def la ñuy def ba noppi ba dem. Ñu fekk ko mu xaw a soppiku, xar kanam gi xaw a soppiku, mel ne koo xam dañ ko doon sonal ba koy soog a bàyyi daal ni muy mel. Ba ñëwee nag Xalimatu Saadiya toog ak boroom këram, boroom këram ne ko ah kii de damaa xalaat ñu far ko delloo rek balaa yaraa nga dañu ci fekk, ndax lii daal wóorut. Te fekk lu jiitu loolu bañ ko feralee rek gannaaw ñaari at yi bañ feral ko, dañoo ñëw andi ko ci Xalima, dañoo andi ko ci Amina yaayam, daan ne ko moom kat feral nañ ko, waaye dañoo bëgg nga bàyyee ñu ko ñu téye ko ab diir, ndax ñun dañuy ragal xeeti mbas yii di am ci Màkka daal di ko laal, dañ ko fa bëgg nga bàyyi ko fa ba mu gën a dëgër. Te fekk loolu li taxoon ñu wax ko ñoom Xalima, li taxoon mu wax loolu mook boroom këram, barke biñ gisoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom lañ doon bañ mu rëcc leen. Loolu moo waraloon ñu wax ko loolu, ñu wax loolu Amina ne ko dañoo bëgg nga bàyyee ñu ko. Léegi loo tax biñ dellusiwaatee te fekk yàggagut lool, mu ne leen ah yéen kañ ngeen fi ñëwoon ne ma fer na, waaye dañ ko bëgg a téyewaat, ngeen dellusiwaat fii naan ñu naan ma far ko téye, lu xew? Ñu ne ko du dara. Mu sonal leen ci ne leen da ngeen ma wax lu mu doon de, ba mu leen ci sonal leen ñu mujj xibaar ko ko, wax ko li xew noonu, wax ko loolu ñu loolu xewoon ci moom. Mu ne leen ah da ngeen ragal ne sama doom ji de seytaane dafa am ci moom aw yoon, Bàyyi leen ko, sama doom ji ku war a am mbir mu màgg lay doon, day am mbir mu màgg ëllëg. Nga xam ne noonu la demee. Dégg nga, ñu daal di dem ñibbi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal toog foofa ca yaayam Aminatu bintu Wahb. Loolu la wax ne wa shuqa xareef na sadru akramil anaami, dënnub ki gën a tedd ci mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Waxoote moom ibnu aamayn wa sudsu aami. Loolu nag moo gën a méngoo riwaaya boobu di wax ne dañ koo feral, ñu dem weer ñaari weer rek ñu del siwaat. Wax dëgg Yàlla, lii naazim bi wax moo gën a méngoo ak riwaaya boobu. Waaye nag ku mel ne alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani daa gën a wéral loolu, daa wéral ne ci ñeenteelu at mi la woon. Loolu moo tax ñu wax ne moom mooy arraajix, ndax moom day kilifa lool ci xadis. Wa shuqa xareef na dënn ba lil baati ci biñ koy yónni, walil israa ak ñeel rañaan ga aydan ba tey, kama qad jaa ni mu dikka fi l ambaa ci xibaar yi. Nee na dënn bi xaraat nañ ko, beesalaat raxas gi, yokkaat ci ak leer ak xikma ci jamono biñ koy yónni ak bi muy rañaan. Bu dee yooyu yëpp rot na. Bu rañaan gi sax moom moo gën a wér, moom mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Dégg nga, nee na, dégg nga, comme ni nga xamee ne nee na kama qad jaa ni mu dikka fi l ambaa ci xibaar yi. Am na beneen xar, xaru ñeenteel boo xam ne tudd ko, te boobu fekk na mi ngi am 12 at. Nga xam ne ñeenti yoon lañ ko xar bi muy am 4 at, maanaam ci ñeenteelu atam, nga xam ñeenti at yi matagul, ñetti mat moom dugg ci ñeenteel bi, ak ci 12 at, ak ci 40 at muy biñ ko yónni, ak ci 51 at, te mooy bi muy rañaan, ñeenti yoon yi. Cheikh Abdul Aziz Ibnu Mas'ud ad-Dabbaax moomu dëkkoon Faas ci Maroc, radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, moom nag day dàq xar googu ñuy nettali ci rañaan gi. Moom da ko dàq, dafa wax ne amut. Waaye juñoon naa ko ci ginnaaw ne moom ci këshfu la daan waxee, ndax moom dañuy wax ne xisbu sabbi xisma sax mokkul ko woon. Noonu la ko Cheikh Ahmad Ibnu Mubarak as-Sijilmasi waxe ci al Ibriz. Moom nee na da cee dogu ci ne déedéet, xaruñ ko ci bi muy rañaan. Waaye loolu du dàqonteeg Buxaari yi nettali gi mu ko nettali. Waaw, loolu dàqonte wut, ndax xam nga kashfu day lu yéeme. Benn, dañuy xam ne loolu Sëñ Muusaa Ka di wax, loo xejj xejji buur ba làq lay yëf. Ñaareel ba itam, mën naa nekk loolu Buxaari yi nettali di lu wér. Léegi ñoom ñu jàppe ko ak xar. Moom nag ginnaaw ñetteelu yoon la, gannaaw moom nag saxal nañ ñetti yeema wax yépp. Moom Cheikh Abdul Aziz Dabbaax saxal na xar gi ci ñeenteelu at mi, ak ci fukkeelu at bi ak ñaar, ak ci biñ koy yónni, waaye rañaan gi daal la dàq. Dégg nga, mën naa nekk ne booba xaruñ ko, waaye xëy na dañ caa solaat ak leer rek, dañ caa yokkaat ak leer, waaye comme nañ ko daan xaree fee, xar ko raxasaat xol bi, yooyu amu ca. Léegi nag moom foofu la xoole, mu daal di wax ne xaraatuñ ko. Ku dul moom nag mooy ñi ko nettali ci xadis dañ ko jàppee ak xar, ndax leer gi buy dugg faaw dana am fu mu jaar, ñu tudd ko ak xar rek. Nga xam ne du xar xaqiqatan, waaye mënees na koo tudde, mënees naa boole ñaar yooyu, mënees na koo boole ci anam googu. Waaw, biñ noppee nag, Anas Ibnu Malik nee na daanaa gis jeexit ji tàpp, jeexit yi këppalewaat gi. Anas Ibnu Malik nee na daana ko gis ci dënnub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon loolu mooy yooni xar yiñ ko xar. Xar gi nag dafa am ay xikma. Bu njëkk bi mooy, boo xoolee lu ñu loolu ñu ci génne ne ko mooy cërub seytaane ci yow, loolu dafa bokk ci cëri doomu aadama. Bu fekkoonte ne Yàlla da ko bind te amu ko, day mel ne nit ku manqué la, day mel ne am na luy am ci doomu aadama loo xam ne amut ci moom. Léegi nag te it bindee ko ko ba noppi soog koo génnewaat mooy gën a tegtale ak yittewoo ak ñor, mooy tegtale suñ borom fonk, moo gën a mën a tegtale suñ borom fonk gi mu fonk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te it xikma bee da ca àndaale, muy wane ne mboolem lu doomu aadama di am, am na ko ba noppi. Laneen lu gaaraat nag moom, xëy na jagleeg suñ borom rek lay doon, mbirum Yàlla lay doon. Kadaalika boo seetloo xar gañ ko xar ci ñeenteelu at bi, ngir buy boobu mi ngi tàmbalee jëm ci ak ngone, tàmbalee xàmmee daal, muy mën di xàmmee mbir yi ci anam nga gën a mat. Lépp loo xam ne lu bon la te xale di dajeeg moom ci mbedd yeeg yooyu, bu dajeeg moom du mën a agsi ci moom. Waaye lépp loo xam ne lu baax la te xale di dajeeg moom ci mbedd yeeg yooyu, bu dajeeg moom rek mu capté ko, mu dugg ci xol bi te sax fa. Nga xam ne day màgg xàmmee ci anam yam gën a mate. 12 at rek mi ngi tàmbalee dugg ci grand yi, tàmbalee jaxasoo ak mag ñi. Foofu itam mu defe ko ci anam nga gën a mat, muy mën di jëflante, du wor, du lekk yi fi jàmbur, du wax kenn lu du dëgg, di jëflante ak nit ñi ci anam ngam gën a mat. Boo seetloo ñaari xar yu njëkk yooyu, day mel ne daf daan boole taxliya ak taxliya. Waaye nag ñaari xar yu mujj yi, muy biñ koy yónni ak bi muy rañaan, boobu day mel ne taxliya rek la woon, mat na sëkk léegi. Waaye wax jiñ koy jox nag muy Alxuraan dafa diis gann, day mel ne fokk ñu renforcer xol bi ba mu gën a mën a dékku ak leer, yokk ak leer ba mu gën a mën a dékku wax ju diis jii di Alxuraan muy bëgg a wàcce ci moom. Loolu bokk na ci xikmay xar giñ ko xaraat ci biñ koy yónni. Bu dee xar giñ ko xar ci rañaan mi nag, moom tamit bokk na ci ay xikmaam, ñu xame ci maanaam foofa mi ngi doon bëgg a gisee ak almalaul ala, malaayika yeeg ruux ambiya yi. Loolu beneen tolluwaay la boo xam ne moo gën a diisaat ci tolluwaay boobu mu nekkoon. Aaja na foofu ñu renforcer waat xol bi itam kadalika, ngir yooyu mu waroon a gis ci guddi gi ci diir bu gàtt, yooyu mu mën koo dékk ci xol bu dëgër. Ndax nit ki da nga gis koo xam day tëlbati, fekk gis lu ko ëpp doole moo koy waral. Kadalika foofu ñu gën a renforcer xol bi nag, ngir yooyu muy gis du tax mu tëlbati. Dégg nga, loolu bokk na ci xikma yi. Dégg nga, ndax li gën a wér sax dañuy wax ne, te naazam bi dana ko wax ci kanam, mooy ci guddi rañaan googu gis na suñ boroom wax na ak moom. Loolu tax nag foofu lañ gën a soxlaa sax yaata yokkaat leer xol bi, nga xam ne moom laa wax ne xëy na Cheikh Abdul Aziz Dabakh da koo jàppewut ak xar ku dul moom nag, daan ne ginnaaw renforcer leer xol bi, gën koo feesal ak xikma, loolu day mel ne mënees na ko jàppe ak xar, waaw.